Wax ji nga xamante ne démb ca penc ndaw réew mi, honorable Cheikh Thioro Mbacké yëkkati fa ay kàddu. Tey mu am ay polémique yi ci am, am ñuy waxee ni, am ñuy waxee ne. Mu doon loo xamante ne nag liñ ciy njëkk a wax rek mooy honorable député Cheikh Thioro Mbacké dañ ko fal. Ñi ko fal mooy waa département de Mbacké. Moom ci liste départementale lañ ko falee. Biñ ko falee ci liste département bi, moom mu dëkk Touba, di doomu Touba, bokk ci yoon bi, ay maamam bokk ci yoon bi. Biñ ko falee waa département de Mbacké, parce que foog ñu xam aussi lu ko yóbbu assemblée. Te waa département Mbacké soo ko tuddee rek, département commune bi nga xamante ne moo ci gën a ëpp dayoo, ëpp ci solo, muy commune Touba ci wàllu lépp lépp nag. Département de commune de Touba da ci am doole. Doole bi nag mooy wàllu spiritualité, ci wàllu diine gi da ci ëpp doole ci département bi. Ci wàllu démographiquement, ci wàllu mbooloo mi nga xam mbooloo Touba yi da ci ëpp doole. Kon ñoom suñ ko falee yóbbu ko assemblée nationale, dañoo war a xam tamit lan mooy rôlu assemblée. Assemblée pour lan la? Ndax assemblée nee nañu mooy pénc ndaw réew mi. Ndaw réew mi tamit muy les envoyés, envoyés des départements wala waaw, mën nañ ko wax loolu. Ñoom ñi am ten département yi ñoo leen kii, mooy ñoom ay envoyé lañu, maanaam waa département bi ñoom ñoo leen yónni, maanaam ñoo leen tànn, votel leen ne leen yéen a ñuy teewal ca penc ndaw réew mi. Fi nga xamante ne waa ndaw réew mi mooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo jóge ci Sénégal yëpp, ci gox yëpp ci Sénégal, fi nga xam fa la ñuy dajee. Léegi suñ fa dajee pour lan la? Suñ fa dajee c'est pour voter ay budget fonctionnement wu état bi, mooy li nga xamante ne mooy doxal état bi, foofu lañ koy voter. Ñu ne ministère bu nekk lii lañ koy voter, lii lañ koy voter. Ñu ne direction yëpp lii mooy seen fonctionnement. Ñu ne lii mooy seen fonctionnement. Waaw, xaar ma ñëw.
Sama nee na añ pare.
Waaw, maa ngi waaw. Ñu ne lii mooy seen fonctionnement, lii doxal seen kii. Beneen bi ci des aussi, ñu ne ay loi, ñoom ñooy voter loi yi, ñoom ñooy modifier lu ñu war a modifier tamit, ñoom ñoo koy, maanaam daal lépp luy doxal réew mi ci alal ak ci doxalin, mooy li nga xam moo ñuy tënk, mooy tënk waa réew mi yëpp, li leen di tënk yëpp fa lañ koy defee. Kon loolu ba mu amee, tey député bi nga xamante ne mooy honorable député Sëñ Cheikh Thioro jógee fi nga xamante ne moom mooy département de Mbacké, dem teewal fa waa département de Mbacké ca réew ca assemblée ba. Bi mu fa teewee, mu am loo xamante ne du ko gis ci département, gis ko plus pratiquement ci commune Touba, mu soulever ko. Waaye foofu dafa jar nag taxaw tuuti, ndax Touba tamit dafa nekk dëkk commune boo xamante ne daa bokkut ak yeneen communes yi. Moom dafa particulier, dafa particulier, dafa spécial, dafa particulier, dafa spécial, ndax day commune boo xamante ne day commune boo xamante ne boroom moo ko moomal boppam, muy sëriñ bi, Sëriñ Tuubaa moo ko moom. Titre foncier la, kër la, maanaam du dëkk boo xam comme dëkk yëpp la, kër la. Bu mu nekkee kër nag, mu am ñu koo xamante ne dañu naan mooy borom kër gi, muy tey sëriñ Cheikh Mouhamadul Mountakha, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Mu am loo xamante ne mu bëgg ko ci dëkk bi. Bu mu ko bëggee ci dëkk bi, tey dañu ñëw ci histoire ci tàmbale Sëñ Abdou Lahad. Ba mu amee lu mu bëggoon ci dëkk bi, dafa jëloon Gendarme yi tax déclaration bi ñëpp ñoo ngi koy déglu. Am na ñu am suñu ko fekkee wala suñu doonee ay gone it ñoo ngi déglu nañu déclaration yooyu mu defoon. Mooy dafa waxoon takk der yi nañ ñëw sàmmal ko kaaraange dëkk bi. Et pourtant bi mu waxee ne nañ ko ñëw sàmmale kaaraange dëkk bi, am na si ñoo xamante ne dañ ko doon dingat. Am na si ñoo xamante ne dañ ko doon dingat, doomu Serigne Touba la ba pare moom dëkk bi. Am na si ñoo xamante ne dañ ko doon dingat ba ñu koy def ay lettre, ba moom ci boppam ci vidéo yi wax na ko. Ba moom ci vidéo yi, ci vidéo yi ak ci wax yi dem na ba mu ne sax ne ñee nañ dem fay indi ay takk der ba ñu indi fi ay dawkat. Mu ne waaye dawkat yooyu di seeni moromu dawkat rek lañ fiy xool. Mooy tey ñooñu ñu fi indi woon, am na ñoo xam dañoo dëkk ci dëkk bi tool doon dingat loolu, te teewul dafa ne ñooñu de seeni morom rek lañuy wër. Vidéo yaa ngi fi, enregistrement yaa ngi fi. Kon loolu ba mu amee tey ñooñu di doxal di doxal di doxal di doxal ba tey ni Safinatul Amaan ñëwee woon di doxal di doxal. Safinatul Amaan nag doxal gi ñu doon doxal dem nañ ci ba Safinatul Amaan fii ci booru Ndaam am fi jafe-jafe ak ñenn ci doomu dëkk bi, ba ay plainte am ci, ba dem ci kaso sax am na ci, tribunal am ci, ba dem ci kaso sax am ci. Waaw, ba ñu dem ci sax kaso. Loolu am na fi ci waa Safinatul Amaan ba mu indi fi jafe-jafe. Bi mu fi indee jafe-jafe boobu si la am ay waxtaan yu amaat ba ñoom ñu dakkal seeni doxalin, ba ñu dakkal seeni doxalin. Si dakkal seen doxalin boobee si la am na ñeneen sax ñu judduwaat Xudamul Xadim judduwaatoon na fi, ñoom it di def ni waa Safinatul Amaan. Mais ñaari kuréel yooyu yëpp dañoo dakkal seeni doxalin, si lañ ko joxee Baay Faal yi. Ba pare nañu waxaat, nañu wax, nañu xam ne nañu xam ne am na ñuy taxaw di wax ne police ak gendarmerie du ñoom ñooy aaye cigarette beeg tux bi. Dama leen di defee loolu amut. Touba bañ fi indee gendarmerie spéciale lañ fi wax, gendarmerie spéciale lañ fi indi fi brigade spéciale am na fi muy gendarmerie, indi fi commissariat spécial muy bu jannatu bee. Soo demee sax liir loolu lañ fa bind. Fii Ndaam taxaw nañ fa, yàgg nañ fee taxaw. Mbàkke Touba ñëw ñu arrêté Mbàkke Touba bi, ay policiers wàccee ñëpp, visité ñëpp, ku ci am cigarette wala rizla wala leneen lu xeetoog yooyu dañ lay jàpp yóbbu la. Kon nañu bu ñu wax ne police mosut fee aaye cigarette ki pon ki yooyu, déedéet, loolu amut. Police ku ñu fi fekk nga yor bagage yooyu dañ lay jël yóbbu la, loolu mooy dëgg. Waaye nag sëñ bi bi mu ñëwee jël liggéey bu rëy bii jox ko suñu mbokk yeeg suñu royukaay yi muy sëñ Modou Amdi Mend, moom mu jox ko waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu yor ko nag yorin bu am solo, ndax dañ ko teg rek ci ndigal, ci ndigal lañ ko teg, di ci dox di ci dox. Waaye nag ndigal googee tey soo xoolee honorable député sëñ Cheikh Thioro lu tax mu wax ci lii, wax ci wàllu civil du yar moroomu civilam, loolu du kàddu goo xamante ne moom moo ko njëkk a wax, du kàddu boo xam moom moo ko njëkk a wax. Waaye sëñ Muntaxa mi nga xamante ne moom moo ko njëkk a wax, sëñ Muntaxa bi ko njëkk a wax, dafa am foo xamante ne fa la yemloo ñi nga xamante ne ñoom la dënk warmaay Touba, daa am fu mu leen yemloo. Ndax ci biir wax ji sëñ Muntaxa waxaat na ne duñ fi dóor kenn, wax na ko de. Sëñ Muntaxa wax na ne duñ fi dóor kenn, duñ fi rey kenn. Ñaari wax yi wax na ko. Sëñ Muntaxa nee na duñ fi dóor kenn, duñ fi rey kenn, ku def naka sudul noonu dinañ toj sa kër, génnee la dëkk bi.
Ndax dëkk bi dëkkam la, titre foncier la, titre foncier la. Kon Baye Fall yi, Sëñ Muntaxa bi mu leen di jox ndigal gi, daa am fu mu leen orienté, daa am fu mu leen orienté. Gaa nag ñoo ngi ca, ñoo ngi ca. Li sëñ Cheikh Thioro wax, PM wax ko tamit, mooy tey tamit état tamit responsabilité am du toog di seetaan ñaari kuréel ñi yore ay armes, ñi yore ay armes, ñu nar a daje. Loolu état waru koo seetaan, te su ko seetaanee faillir na mission am. État su ko seetaanee faillir na mission am, ndax état tamit dafa am ay démembrement. État dafa fay am gouverneur teg ko fi, teg fi préfet, teg fi sous préfet, ñu teg fi maire. Loolu yëpp ay démembrement état la. Loolu tamit ñu indi fi commissariat spécial tey, brigade spéciale gendarmerie. Soo demee garage Dakar am na brigade gendarmerie, nga dem Thiawène am na gendarmerie, nga dem Belel am na gendarmerie, nga dem Ndindi am na gendarmerie, nga dem Ndaamaatu am na commissariat police, nga dem Guy Mbind am na commissariat police, nga dem Jannatul Maxwa am na commissariat spécial police. Léegi nag honorable député sëñ Cheikh Thioro bu muy wax na leer, waxul ne benn yoon nañ fi teggi Baye Fall yi, nañ fi def naa, ndax sëñ Cheikh Thioro yàgg nañ si dëkk bi, ñun ñi yàgg nañ si dëkk bi. Dëkk bi dafa mas a am ñoo xamante dañoo mas a yore li nga xamante ne mooy wormaay dëkk bi, comme ni nga xamante ne jumaa ji jox nañ ko nu mu tuddati, ñoo waa kër sëñ Afe, nu mu tuddati, damay fàtte, waa daayira Muxaddamatul Xidma ñor jumaa ji, ni ñu ko yoree noonu la amee yeneen kuréel yoo xam ne ñoom ñoo yor nangam ak sangam. Waaye tamit li nga xamante ni gis nañ ko ci dëkk bi, su yàggee mën na sax indi guerre civile, te loolu tamit état du bàyyi noonu, du bàyyi loolu tamit di jàll ba tey ay ñaari kuréel di dóorante, moom mu ko soog di ko saa. Kon su boobaa dafay faillir mission am. Honorable député sëñ Cheikh Thioro tamit dañ leen jox mandat député pour ñu toogal fi askan bi. Askan bi tamit su nekkee ne askan bi, askanu Touba wala askanu département de Mbacké, gis nañ loo xamante ne, gis na loo xamante ne lu mën a indi ay jafe-jafe la ci dëkk bi, war na koo mën a teg ci assemblée bi, interpellé ci premier ministre, interpellé ci ministre yi nga xamante ne seen compétence la. Ñoom su boobaa ñu jël seen responsabilité. Te loolu nan lañ koy defee? Mooy ñëw ci kanamu sëriñ bi, xamal ko ne sécurité ñun la war état. Sëriñ bi, dëkk bi sa dëkk la, wax ñu nan nga ko bëggee. Su nekkee ne sëñ bi da leen na wax ne leen dañuy jël ay am na kuréel muy Baye Fall, dañ leen am ñuy jël jox leen lenn ci wormay Touba. Su boobaa état bi tamit dina ko wax, xamal ko ne ko nag dinañ wax ne un civil fii la ay prérogatives am fii la tàmbalee ba fii la yem. Ndax ñun gis nañ fi ñoo xamante ne dañuy arrêté ay oto, di leen laaj seeni këyit, te bokkuñu, te duñu ay homme de tenue, ay civil lañu. Te tamit leer na ma ne duñu ay Baye Fall, ndax man lu ma leer ba leer, sëñ am di Mondu Mbenda wala sëñ Daam Sooda, ñoom du ñu jël kuréel yooyu ne leen soo leen demee dee leen arrêté oto yi, di leen laaj nangam, wala duñu leen ko wax. Léegi nag dafa am loo xamante ne ay kuréel yoo xamante ne ñoo xamante ne dañoo dugg ci biir dëkk bi di mbubboo ay Baye Fall te doonuñu ko, di def loo xamante ne mën nañ koo takkal Baye Fall yi. Loolu rek a tax tey honorable député sëñ Cheikh Thioro waxee nu mu waxee noonu, rek a tax PM tamit waxee nu mu waxee. Ndax tamit tey honorable député, tey am na fi ñoo xamante ne dem nañu fii ci benn kii def fa loo xamante ne tey ñun bu ñu interpellé si yenn kilifa waa ànd sàmm, waa sàmm kii Wormay Touba, dañoo ne ñooñu bokkuñu si ñun. Ñoom dañoo ne ñooñu bokkuñu si ñun.
Kon loolu kon moom noo tax ñu mën a déggee ne am na ñoo xamante ne ñoo ngi ci biir dëkk bi, ñoo ngi bëgg a dugg ci biir dëkk bi, di dugg ci ay kër jàmbur wala di interpeller ay nit ci yoon yi, di jël seeni alal wala di def ak ñoom loo xamante ne demeewul noonu, di ko moomale, bu ko moomale Baye Fall yi te Baye Fall yi laale ñu takkewuñ ci. Loolu nag responsabilité état la, mu ñëw dugg ci biir dissocier, maanaam dissocier ñay def loolu, ñay def yëfu banditisme boobu ak ñi nga xamante ne ñoom la sëriñ bi jox ndigal gii. Foofu la sëñ Cheikh Thioro waxee. Te tamit nañu xam ne état dafa am ay renseignement, te lii suñ ko encadré wul, état bi encadré ko, ñun waa dëkk bi tamit ñu jóg encadré ni ñu ko war a encadré, ba ci ñi nga xamante ne ñoom lañ jox liggéey bi, sëñ Dame Soda ak ñi mu àndal ñëpp, ñu ñëw encadré mbir mi. Su boobaa ñun lu ñuy xaar ci liggéey bi, résultat yi ñuy xaar ci waa am ànd sàmm worma, waa sàmm worma dëkk bi, résultat yi ñuy xaar si ñoom mën nañ ko am, parce que ñeneen mën nañoo dugg def fi loo xamante ne mën na indi leneen. Ndax tamit fii dégg nañ fi ay vidéo, dégg nañ fi ay vidéo ñoo xamante ne taxaw nañu def ay vidéo ne pare naa, man dinaa génnee fetel, ku ma def nangam dinaa génnee fetel, dinaa nangam, kii ne man ku ma def ni dinaa. Léegi nag loolu yëpp su nekkee ne keneen koo xamante ne daa dëkk ci dëkk bi ne dinaa def nangam, ku ma arrêté dinaa def nangam, dinaa def nangam. Kon su boobaa su yàggee ñaari kuréel mën nañoo ànd, mën nañoo jàmmarloo, te su boobaa du baax ci état bi, du baax sax su ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo dëkk Touba, bugg fee dëkk bu. Léegi nag wax ji honorable député wax du waxu dingat Baye Fall yi. PM tamit li mu wax du waxu pour jëlee li fi ne, ndax fii li fi loolu daf fee mas a ne ñoo xamante ne ñoom ñoo lay naan sumil say dàll, tey sooy dugg si jumaa ñoo lay naan sumil say dàll, defal lii, defal laa, loolu daf fee mas a am ci dëkk bi. Waaye nag dañ koy encadré, dañ koy encadré. Li nga xamante ne wàllu état la, wàllu takk der la, waa takk der ak wàllu état di ci nekk. Li nga xamante ne wàllu war ma dëkk bi la, ci colin, ci leneen ak leneen, ñoom ñu doxal ko comme ni leen ko sëñ bi sante. Mbir mi noonu la demee, mais mbir mi nekkul ne dañ fee bëgg a jëlee Baye Fall, dañ fee bëgg a jëlee ndigalu sëñ bi wala yooyu, déedéet. Bu ñu jaxasee honorable député wala ñun ñii ak Baye Fall yi wala jaxasoo si ñun, sëñ bi la ñuy topp. Sëñ bi lu mu wax moom la ñuy def, sëñ bi lu mu bëgg moom mooy am. Waaye tamit ni mu nar a amee tamit lu ñu war a réglementé la, lu ñu war a defar la, lu ñu war a gën a ñoŋal la, bu ku ci nekk xam sa mbir fu mu tàmbalee ak fu mu yem, muy wàllu état ak muy wàllu li nga xamante ne mooy ñi nga xamante ne mooy ñi sëriñ bi jox ndigal gi. Loolu foog ñu xam ko. Honorable député sëñ Cheikh Thioro foofu lay waxee, mais waxeewul ci teggi worma wala wax loo xamante ne sëriñ bi ba muy wax ne civil du régler moromu civilam, ba mu koy wax c'est parce que daa am ñoo xamante ne dañ doon jël mbiru takk der di ko def. Ndax ñun ñëpp fi lañ dëkk, gis nañ fi koo xamante ne daan na yore fetalam, daan na yore monotam, daan na dugg ci kër di filmer ay nit, di def nangam ak nangam. Mais loolu bu mu yegsee si ci loxo ci nopp sëriñ bi, sëriñ bi ba mu ciy wax c'est la doon waxee ne ab civil mënut a régler moromu civil. Kon foofu la doon waxee, mooy prérogative police ak gendarmerie. Yow nga bëgg koo jël, bëgg koo doxee, di dóore, di tëje, di filmer, loolu moo du prérogative un civil. Loolu nag képp ku koy def du ñu wax ko ñu bañ ko wax, du sa mbir, waroo koo def. Dóor nit, di ko gor, di ko nangam, loolu sëñ Muntaxa ci boppam moom moo ne, sëñ Muntaxa ci boppam moom moo ne du ñu dóor kenn, du ñu rey kenn. Koo xamante ne dem nañ ba yow li nga bëgg ci yow ci dëkk bi mënoo koo def, dinañ la delloo da nga sa pen nga génn dëkk bi, ñu toj sa kër.
Mais loolu moom la ñu mos a doxee fii Sëñ Abdou Lahad, depuis Sëñ Abdou Lahad ba léegi looloo mos a dox. Waaye nag dóore bi ak di tëj ak di dem di dugg ci biir kër jàmbur ba ci biir néegam di ko def naka sudul noonu, loolu moo dul mbiru civil. Prérogative yoobu civil moomu ko, même homme de tenue moomu ko. Ndax homme de tenue balaa ngay dugg kër jàmbur ba dem di yegg ci yenn côté yi, xanaa mu doon un malfaiteur boo xamante ne ba ci un malfaiteur sax am na loo xamante ne moomu ko, munoo ko def ci moom. Balaa ngay dugg kër di nga ko mandat de perquisition. Mais nag biir dëkk bi Touba moom, Serigne Touba moo ko moom, te Serigne Touba mooy Serigne Cheikh Mouhamadou Mountakha. Li mu bëgg moom la moo fi am. État bi PM li mu ko xamee mooy dina jël ay responsabilité ñëw ci kanamu sëriñ bi, sëriñ bi wax nan la ko bëggee, nan la ko bëggee. Waaw, sëriñ bi dina ko wax nii la ko bëggee. Su nekkee ne état police dañ ko war a renforcer gendarmerie, ñu renforcer leen. Li nga xamante ne tamit moom la ñu jox waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall, muy waa sàmm war ma dëkk bi, ñoom tamit dinañ leen teg fi nga xamante ne li ñu yor dinañ leen ko maanaam dinañ ko gérer ak ni ñu ko war a gérer. Ñi nga xamante ne dañu pëtëxlu ci biir Baye Fall yi di ci def naka su dul noonu, dinañ leen ci génne ba ñu set wecc. Ndax Baye Fall rawatina ndigal, ñu jox la ndigal, bay amul benn Baye Fall boo xam ne danañ leen jox ndigal ngay jël ndigal gi di ci yokk wala di ci wàññi, ndax loolu mooy seen devise. Ndigal caabi la, su ëppee du tijji, su yéesee du tijji. Wax jooju la ñu wax ñun, ñu jàngal ñu ko, ñun ñu xam ko. Kon sëriñ bi nee na bu ñu dóor kenn, bu ñu rey kenn. Loolu mooy ndigal gi. Kon ñeneen ñu koy def ñëpp, ñeneen ñu koy def ñëpp, loolu sëñ bi sant leen ko, te loolu incha Allah sëñ bi dina leen si teggi, parce que su yàggee fajal sa bopp lay nekk. Ndax nit ki soo ko jëlee tey nga jàpp ko dóor ko ba muy bëgg a dee, moom tamit mu jàpp ne kii la, mu fexe ba moom it nu mu la mën a jàppee, nu mu la mën a wanee ginnaaw, def la naka su dul noonu. Tey su la wanee ginnaaw nga moom it nga dóor ko, moom it nga dem mu dajeeg yow foo xam ne yéen ñaar rek a fa ne, mopp la doole wala mën koo faj, mu def la loo xamante ne tey mën naa indi jéye. Tey yow tamit nga dellu siwaat say mbokk wala say waa kuréel ànd dem fekk ji ñële, mu doon loo xamante ne ay kuréel ak i kuréel ñuy ànd di kii. Loolu moom du mbiru, loolu moom baaxul ci dëkk bi te day yàq ci dëkk bi. Loolu moo tax état tamit, rawatina le premier ministre Ousmane Sonko, taxaw ne état du seetaan ñaari kuréel ñu yore jaasi fii, ñu yore jaasi fii, ñu ànd di xeex guerre civile. Loolu état du ko nangu, te loolu ñun ñëpp nous sommes d'accord avec ça. Waaw, waaye ndigalu sëñ bi tamit dinañ ci dox ba mu mat sëkk, dinañ ci dox ba mu mat sëkk. Man en tout cas ba ndigal sëñ bi jotee ba léegi, ba la may def dinaa ci sàmmanteeg ñoom, la ma ci war a def dinaa leen woo, maa ngi ak ñoom seen kilifa yi, maa ngi ak ñoom ba lépp lu ci mënti amit dinaa leen woo ne leen nangam, ñoom it dinañu woo nañu nangam. Sëñ Cheikh Thioro tey umpalewul, umpantewul rek waa ànd sàmm war may Touba ba ci ba ñuy campagne waa ànd waa sàmm war may Touba, ñoom taxaw nañu, bind nañu lettre jox ñu. Ba ñu taxawee ñoom ñoo taxaw ne parti politique yi de yéen si gën a sàmmoonteeg li nga xamante ne moom mooy war may Touba. Yéen waa Pastef yéen a gën a sàmmoonteeg li nga xamante ne mooy war may Touba. Ci campagne bi ñoom ñoo taxaw seede ñu loolu, ñoo taxaw seede ñu. Kon tey duñu toog ba tey honorable député wax li, mais honorable député rawatina état lañu yor, renseignement yi ñoo ngi fépp, mais xam nañ ne ay kuréel mun dina moo ngi judd, ay kuréel ñoo ngi dajaloo di bëgg fexe nu ñu jàmmarloo ak tey ñi nga xamante ne ñoom la sëñ bi jox ndigal gii. Ba loolu tamit ñun duñ ko seetaan, duñ ko seetaan en tant que talibé, duñ ko seetaan en tant que tamit ay responsable yu nekk ci dëkk bi, duñ ko seetaan en tant que tamit ay responsable yoo xam dañoo nekk ci dëkk bi. Kon moo tax Honorable député Sëñ Cheikh Thioro soulever loolu, wax ko premier ministre bi nga xamante ne moo jiite gouvernement bi, jiite police, jiite gendarmerie, mu wax leen ko pour ñoom ñu xoolaat lu ñu moom it ñu xoolaat nañuy doxalee mbir mi. Ku ci nekk tamit li nga xamante ne moom nga moom nga téye ko. Am yoo xamante ne nag prérogative police la wala prérogative gendarmerie, ñu bàyyi ko moom. Waaw, donc daal loolu laa bëggoon waxtaan ak moom, loolu laa bëgg waxtaan ak yéen. Mun na am nag communication bi, xam nga tamit nit dafa matul, mais nañu xool toujours tamit. Waaw, sëñ Moustapha Fall, sëñ Moustapha Fall, fii liberté, ah man si sama gis-gis, liberté moom képp ku ne Touba nga dëkk rek xam nga ne liberté mënoo ko am à 100% ci loo xamante ne neexul Yàlla, neexul sëriñ bi, ndax lu neexul sëriñ bi rek moom la, moom lu neexul Yàlla rek moom la sëriñ bi di tere. Kenn bëggu fi liberté boobu, te liberté boobu suñu borom ci jëm boppam moom moo ñu ne def leen lii, def leen, te des fois ñun ñu jëm doomu aadama moo bindoo noonu, doomu aadama moo bindoo noonu. Waaye tamit bëgg tere nit ki liberté am, bëgg ne nit ki daa bëgg liberté ba yow ngay def loo xamante ne yaa ngi jël ay àqam ak ay yelleefam di ko teg, loolu tamit baaxul. Wax nga dëgg, booy yi kenn du d'accord ñu am liberté totale, ndax li ma gis ñu def ko di sol ay yenn affaires yi naan dañuy dem stade, dañuy def loolu, moom man du ma ko rafetlu, sama morom du ko rafetlu, loolu kenn du ko rafetlu si dëkk bi, wala di def niiraan ci biir dëkk bi kenn du ko rafetlu. Ñun ñuy politique ak ñoom ñi nekk ci match yi lépp kenn du ko rafetlu. Waaye comme ni ko sëñ bi waxee, sëñ bi moom daa tënk lépp. Ku bëgg a def football wala nga bëgg a def yenn yi, génnal dëkk bi dem ba fële nga defi ji ko. Sooy dugg si dëkk bi nga dugg fee duggin boo xamante ne moo yelloo dëkk bi. Loolu moom kenn du ko kii. Ñun tey jii xamoon nañ ñoo xam ne ci bu yàgg, tey ay kilifa yu mag lañ ci bu yàgg daan nañ def lii, mais tey anañu. Soo la ko gisee, soo leen gisee doo ko xam sax si ñoom, soo ko gisee doo ko xam si ñoom. Waaye li nga xamante ne moo dul li nga xamante ne mooy kii, mooy jàpp nit di door di door. Waaw, maa ngi ñëwaat. Jàpp sa mbokku taalibe mu def lu mu warut a def, nga jàpp ko dóor ko wala gaañ ko wala gor ko. Gis naa fi koo xamante ne motoom la yor, ñu arrêté ko mbañ, mais jaasi lañ ko gor. Loolu am na fi. Te yooyu su yàggee dama ne fayonte day am, ndax man biram am na loo xamante ne sama moromu civil wala sama morom ni soo ma ko defee man ma ëlbatiku tey tase ak yow ci mbedd bi, ci àll bi, ana man ana yow, ñu janoo, nga def ma lu metti loo, mais mën naa fayu. Fayonte yooyu, kii fayu, kii ñëw fayu, kii ñëw def lii, kii ñëw fayu, kii ñëw def lii, su boobaa day indi anarchie lay indi, anarchie lay indi. Loolu la ñuy wax ne loolu la ñuy régler. Li nga xamante ne tey mënees nañ koo def ci kii ñu def ko. Li nga xamante ne nag mënuñu koo def, li nga xamante ne nag mënuñu koo def, waaw sëñ Fallou, li nga xamante ne nag mënut a nekk nag du am. En tout cas mbir mi noonu la demee. Mooy tey sëriñ bi ci boppam moo fi woo waa Safinatul Amaan ak waa Xudaamul Xadim ci déclaration bi si la waxee ne civil du yar moromu civilam. Te sëñ bi it Sëriñ Touba koy waxloo, Sëriñ Touba la lu mu wax, Sëriñ Touba ko wax. Ba mu waxee loolu si la jëlee ndigal gi jox ko Baye Fall yi ngir diplomatie bu ñu am, ngir taalibe gi ñu am, jox leen dëkk bi, jox leen dëkk bi pour ñoom ñu gérer dëkk bi ci worma yi nga xamante ne moom la ñu bind, muy collin geek ak yu bon yooyu ñuy jëfandikoo, Ñu lijjanti ko. Waaye nag sëriñ bi moo préciser ne du ñu dóor kenn, du ñu rey kenn, du ñu dóor kenn, du ñu rey kenn. Waaye ku def naka sudul loo xamante ne bokkut ak dëkk bi, dinañ la delloo sa peine, génne la dëkk bi. Loolu nag lu leer naññ la. Loolu mooy directive bu sëñ bi, te li sëñ bi wax moom mooy li Sëriñ Tuubaa wax. Kon nag live bi moo ngi gudd, waaye ci gàttal daal mbir mi nii la demee. Sëñ Cheikh Thioro taalibe ci dëkk bi la ne, yéen a ko def député, bàyyi ko mu dem fa. Su gisee nag ay kuréel di waajal dara, ndax tamit état la ñu yor, dañoo yor ay renseignement, ay nit a ngi dugg ci biir kuréel yi di infiltrer kuréel, nekk ci biir kuréel yi di xam la ñuy def. Ñoo ngi ci biir, ñu gis ñoo xam ñoo ngi préparé, ñoo ngi waajal di bëgg a dalanteeg ñoo xamante ne ndigal moo leen tax a jóg, lu baax la ñu jublu. Kon nag dina jël interpellé état bi nga xamante ne lépp ci kawam lay mujjee këpp, dina leen jël interpellé leen pour ñoom tamit ñu jël seen responsabilité, ñëw waxtaan ak sëñ bi. Li nga xamante ne moom la ñu war a apaiser, ñu apaiser ko. Suñu gisee tamit ay yeneen kuréel dugg Baay Faal Baay Faal lu nga am na ñoo xam ne dañoo Baay Faal Baay Faal lu di ci lijjanti seen bopp, seen intérêt personnel. Man mii mën naa jël sama oto dem def samay kii, ànd ak samay nit dem defi ñaawteef. Suñu wax pare ñu ne waa sàmm war may Touba la. Ndax ñoom seen jëmi bopp laa lay wax, comme ni ma ko waxee sànq, reconnaître nañ am na ñoo xamante ne def nañ fi ay ñaawteef ba damm ay loxo ay nit. Bañ leen interpellé dañoo ne ñooñu bokkuñu si ñun. Kon loolu tamit état su ñëwee dugal loxoom ñoom lay dimbale. Instant bi état bi am na waa sàmm war may Touba, ñoom la ñu ñëw dimbale. Su nekkee ñu war a former équipe bi ñu war a former pour kii bi dinañ leen former. Su nekkee ñu war a encadrer dinañ leen encadrer. Loolu rek moo taxoon honorable député di wax. Noonu taxoon tamit président Ousmane Sonko tamit, comme moom mooy yore sécurité réew mi, moom tamit mu ne duñu seetaan ñaari kuréel di dóorante, ñi yore jaas fii, ñi yore jaas di dóorante. Ndax am na ñoo xamante ne soo leen dóoree wala nga gaañ leen dinañ fayu. Am na ñoo am soo leen dóoree wala nga gaañ leen dinañ fayu, dinañ la xam, dinañ la xool ba xàmmee la. Suñu demee mën a fayu dinañ fayu. Kon nag balaa loolu yëpp di ci am, état na ñëw wax ñi nga am ñoom la ñu jox waa dëkk bi, ñi ñu jox ñi nga xamante ne ay civil lañu, ñu wax leen fi ñu war a yem. Ñi nga xamante ne ay homme de tenue la, ñu wax leen fi ñu war a yem. Jàmm na ñooy. La nga xamante ne nag moom mooy sécurité bi nga xamante ne moom la état war a def nag mu def ko. Waaw, ci gàtt ñoo ngi tuub tey jéggalu bu baax. Kaddu yi jubluwuñu nag offensé kenn, jubluwuñu ci wax kenn loo xamante ne, mais dañoo jublu leeral, xam ne ñun ñëpp Touba la ñu dëkk, ay taalibe Serigne Touba lañu. Liy defaral Serigne Touba képp la ñuy xeeñtu, fu ñu mënti nekk ci politique baak ak fu ñu mënti nekk. Maanaam lu ñuy xeñtu mooy lii defaral Serigne Touba, te liy defaral Serigne Touba ci dëkk bi moom moo ñuy defar, ndax ñun ñoo fi dëkk. Dëkk bi ñun ñoo ko mën a defar, ñun ñoo ko mën a wormaal, ñun ñoo mën a jaay dëkk bi. Ba tey képp ku dégg Serigne Touba xam ne ndekete Serigne Touba de moom mooy moom dëgg la, xam ne Serigne Touba de moom mooy le sauveur, comme ni mu koy waxee, moom mooy le sauveur, le sauveur, moom mën a sauver ñëpp, comme ni mu ko waxee. Ñëwam ci kaw suuf nekkul ñëwam ci kaw suuf pour dimbale doomu aadama yi képp la. Sëñ Tuubaa ko waxal boppam, ñëwam, sama ñëw, sama dikk ci àdduna pour dimbale doomu aadama yi képp képp la. Kon nag loolu rek lañ ci jublu. Honorable député sëñ Cheikh Thioro loolu la ci jublu ngir dëkk bi li fiy rôle état mu def ko, li fiy rôle kuréel bu fi sëñ bi mën a teg mu def la mu fa war a def, li ciy rôle mu def ko, li fiy rôle état mu def ko. Loolu rek lañ ci jublu. Ñoo ngi tuub tey jéggalu ñëpp, tey wax te di ñaanalaat Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool tax na wér, di wax ne lépp li nga xamante ne moom la bëgg Yàlla na ko suñu borom kattanal ko, dimbale ko ba lépp lu mu bëgg suñu borom defaral ko li si kawe suñu njort. Yàlla na fi yàgg tànn wér, ndax moom fi mu nekk ñëpp xam nañ ko, yërmande la am. Waaye nag Serigne Touba la fi toogal, te Serigne Touba moom li mu xam mooy Dimbale doomu aadama, dimbale doomu aadama ci zahiran wa baatinan, waaw, zahiran wa baatinan. Kon nag loolu moom lañ doon wax. Ñu ngi tuub tey jégaluwaat bu baax. Jërë ngeen jëf.